Ñam nga dee wutee ngi nii.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billah. Bindkat bu bon bi, ki nga xam ne publication bu bon, xalaat bu bon, yéene bu bon, lan mooy problème am? Ñi nga xam ne lu bon rek la ñuy def, lan mooy seen problème? Moom laa bëgg a xam, lan mooy seen problème ak Fa Aidara? Yor na fi oto, am na yu bari nag, ndeysaan. Moom Fa bu koy dund du fës, da koy dund rek delloo lépp fi Yàlla. Yor na fi oto gaare, yeewu fekk ñu toj vitrine yi. Xale boo xam ne farata rek moo koy génne këram, demut dikkut, amul xarit, amul àndandoor. Faa foo ko gis rek farata mooy tax nga gis ko. Dem liggéey ba wàcc, di wàcc, ñu agressé ko, agressé ko, nangu ay téléphone am, Max Pro iPhone 12 ba mu yoroon. Te pourtant loolu kenn xamu ko sax. Lépp mu delloo fa Yàlla. Di ko buntu xatal ci ay buntu xatal yu ndaw, di ko buntu xatal. Ndeysaan, xale bi toujours xoolal, mu ngi am amour ci li muy def, mu ngi xoolal, ndeysaan, mu ngi doxal, mu ngi doxal rek. Léegi nag nga ne non, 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 kii waratul dund. Comme liñ koy teg yépp, yàq na oto ba, bëggoon nañ ko yàq oto ba, comme toj nañ vitrine rek yooyu, ba tey mu ngi dawal, lépp baaxaat na. Jël nañ téléphone ya, teewul tey la gën a yor téléphone. Non, kii dañ koy rey mu dee rek. Lan bakkan fa Yàlla, Yàlla moo yor bakkan. Ba mu koy sàkk nag tàgguwut kenn. Ba mu koy sàkk ba mu màgg ba mu toll nii, application bi ñuy woowee TikTok ba mu xewee ngeen gis ko ca, di ko bindal ay rest in peace. Kenn dëkku fi nag, kulli nafsin saayin xatil mawti, kenn dëkku fi. Yàlla mi nga xam ne moo ko namoon sàkk ko, Yàlla moom rek mooy namm jaamam bi yóbbu ko. Aidara Kara na dund, Faa, Faa na Yàlla gudd fan, Yàlla may ko fan bu gudd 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 ak wér ak mucc bu rafet ci barke Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko yéene dee, na nga ko fa jiitu, xaar ko fa, ndax ragaluñu loolu, ñun ragaluñu dee, parce que garabu dee mooy bañ a dund. Mais arrêté leen, bàyyi leen doomi jaambur bii.
Non, duma leen tontu, duma leen saaga. Àdduna amul solo, duma tooñ kenn, mais ku ma tooñ baal naa la. Ku ñëpp bëgg moom war ngaa xoolaat sa bopp, te ñëpp mënuñu la boolee doo bëgg. Man yéen ñi ma bëgg, yéen a tax may sonn, yéen laa amal affaire. Keneen wax lu ñaaw si man, baal naa la, xam ni sa xel moo la tollu foofu rek. Je vous aime beaucoup les fans, yéen nga xam te ni doo leen tàyyi di aimer, di partager, di commenter, di ma défendre chaque jour. Maa ngi leen di gis yéen fii. Peace and love, jàpp si yéen. Ah, vidéo yi du ma ko mës a arrêté si àddina, yéen a tax may rayante.
Mi ngi misaal ci boppam ci ay waxtu ci bërëb ku ñam xam lu ñu bëgg, lu ñu bañ, dëgg-dëgg ku dul dee rek te jara sàbbal. Lu tax ñuy rayante? Lu tax ñuy jamante? Laaj beeg ñuy tourné la doo. Lu tax ñuy bañante? Waroon juboo jàppoo.